Ami internetu KM Vision, ñu ngi leen di nuyu beneen yoon, di am mbégte ak bànneex dellusiwaat ak yéen ci troisième sortie KM Vision, une émission concept bu bees après ndogu bi. Mooy ñetteelu yoon ñu génn. Alors troisième fois bi nag fi nu ñëw tey nag, ñu am mbégte recevoir ko ci après ndogu, seq ak moom waxtaan ci lu jëm ci réew mi, tolluwaayu réew mi.
Koor gi di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla aussi mu nangu ñu suñuy naafila ak suñuy koor. Man kese ak Yàlla, samay ronkoñ di fer di wadd, te fekk kenn du yëg, kenn du fekkee, parce que tollu woon naa foofu noonu si sama yaay.
Baat boobu la la mos a wax.
Suñuy teg paaka sa put sax, waxal dëgg soog a dee, xam nga sëriñ.
Sa parcours ci Parti socialiste, jóge fa ñëw AFP, nga nekk AFP, amoo nit, amoo fa benn gëdd, ah boo waxee duñ la dégg déglu, nga bëri fa problème, tàngu xol, gars yi dàq la. Nga jógee AFP, nga mer fippu taxaw. Lu waraloon histoire boobu te nga waroon fa toog, te ku xool kóllëre sa diggante waajur bu góor boobu ak Alaaji Moustapha Niass, sa toogin ci biir AFP waroon na mën a jekk?
Le plus difficile mooy adhérer ci parti opposition.
Parti bu dul gagné.
Non.
Ànd ak ku dul gagné.
Même rek.
Loolu dafa difficile nag.
Même rek, xam nga ku dul Xam nga ku dul Xam nga ku dul gagné.
Moo bi nga utilisé dafa dafa neex internet. Waaw.
Ku dul gagné, Yàlla moo ko xam. Après suñu borom moo koy mottali. Donc ma jëwee.
Xam nga sa digganteeg si ñun xam nañ ñu demee.
Xam nga Kër Madiabel.
Il faut nga woo ko moom, il faut mu ñëw. Il est obligé de venir parce que yéen a ànd, yéen a bokk defet bi. Il faut boo ko wooyee na ko am naa invitation, il faut moom mu ñëw jàpp ci.
Voilà.
Mais moom ñu ngi koy waajal bés bu doy waar.
Dama la bëgg a woon ne.
Ah.
Dama la ne su ma neexoon nekk candidat comme ku ñuñ taxawee fii nii nekk candidat rek, kenn gënuma si xam yoon bi pour nan ka ngay def ba nekk candidat.
Ah, da ngay uti récépissé.
Mais ñu fi dëkk ñëpp récépissé lañ dem wuti ji.
Très bien.
Ablaye Diatta bunt bi la demee. Lamine Mbow ànd naaw la demee, te pourtant élément Pastef la.
Yéen fan ngeen demee woon, sa ban kii?
Ñun ñu ngi demee woon coalition avec Cheikh Tidiane Ly, te ñu nekkoon ak yow nga nekk le chargé de communication.
Ardo, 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 dégg nga grand bi fi muy dem ah.
Mu nekkoon.
Kon da nga bëgg wax ci nawet bi ci laa bokk. Man génn naa bu yàgg.
Mu yoroon comme est-ce que kon yow de sa communication moo baaxul? Est-ce que du yaa ñu daane?